Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom Xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel cabinet médical Xelcom Xéewal ci biir réew ak bitim réew. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ci suba ak altine ji dëppoo ak li nga xam ne mooy 22 fan ci mois d'avril. Di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax ci ànd gi ngeen ànd ak ñun. Waaye di ñaan mbokk, bu fekkee gan nga ci seen bi, nga abonné te aimé tey partagé, dana waral ñu gën a am ak cawarte ngir di gën di mën a ànd ak yéen ci secret yi nga xam ne ni moom la ñu waxtaanee. Soo ko defee itam, lépp loo xam ne soxal na la, incha Allah rabbi, mën ngeen di ko bind ci commentaire yi. Su ko defee itam, danañ def suñ kéemtalaay kàttan ba mën a ñëw ànd ci ak yéen, incha Allahu rabbi. Waaye mbokk yi itam, ba léegi bëgg nañ di ànd ak yéen ci ay secret yu fasante ko yu am solo lool, ndax secret yi nga xam ne yor nañ ko, Yàlla sa borom subhaanahu wa taala baaxee ñu ko, bëri na lool. Waaye li nga xam ne danañ ci mën a ànd ak yéen suñ kéemtalaay kàttan, bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala, danañ ko def. Ndax lu ci mel ni secret jigéen ju taxaw mu ngi fi, lu ci mel ni kuy tuur ndox mu ngi fi, waaye lu ci mel ni itam jigéen ju te am borom kër mu ngi fi. Waaye ñu leeral tuuti itam ne jigéen ju taxaw ak jigéen ju amugul doom bokkuñ. Jigéen ju taxaw mooy ki nga xam ne nii daa nga am tu tànk, waaye da ngaa dem ba ci kanam amatu tu tànk, loolu mooy jigéen ju taxaw. Suñ la waxee jigéen ju amugul, ju mëntu am doom nag, mooy jigéen joo xam ne mu ngi ci ab sëyam, moo xam 2 at dafa am, 3 at ba 4 at jàpp 5, wala am na lu ko ëpp, waaye mënagut am doom. Kooku lay naan jigéen joo xam ne nii mënagut a am doom wala jigéen ju amul doom. Waaye jigéen ju taxaw mooy ki nga xam ne da doon dox, jékki-jékki taxaw. Kon kooku mooy jigéen ji nga xam ne dafa taxaw. Am na koo xam ne nag moom doom ci boppam la mën a gut am ci beneen côté, ndax lan? Moom day faral di ëmb mu yàqu, maanaam saa yoo commencé jël ëmb rek, bu demee ba ci biir day gis ne ëmb boobu day mujj yàqu, moo xam avorté la doon wala day dem ba nga xam ne ni toll na ci am doom, kooku judduwaay du judduwaay bakkan. Loolu lépp it ay mbir yu yem yoo xam ne nii day faral di am ci doomu aadama yi. Am na si ñooñ nag rab ci boppam moo leen koy def, mais am na ñoo xam ne nii ndoxam siti mu bëri ci ñoom moo waral daanaka doom yi judduwaale bakkan. Ndax lan? Deret ga nga xam ne nii moo waroon a circuler ca ndey ja, deret jooju moom ko dafa mel ni ak circuler am dafa des, ba tax itam yaay ji moom day ba doom ji ne ci biir itam, doom ja daanaka tàngoor wa nga xam ne moo newoon ci biir da koy mujj lakk wala da koy mujj téye, ba nga xam ne ni ñaari daanaka day mel ni ku nekkoon ci am néeg boo xam ne ni dafa mujj tàng lool. Bu génnee coono tàngaayu néeg boobu kat mën na ko jural wala yéen si daa mu mujj faatu. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne day am ci biir li nga xam ne mooy mbokki soxna yi bu ñuy tollu diggante. Waaye itam ku wax itam problème doom, da nga laal ñi nga xam ne nii ñooy borom kër yi. Ku wax mbiram am doom itam, da nga wax mbir yi nga xam ne mooy am ci diggante soxna yi ak borom kër yi, ndax am na ci soxna yoo xam ne ni mën nañu am doom, waaye seen borom kër ci boppam nag mbiram am doom moo jafe. Moo tax daal booy topp seen bi, incha Allah rabbi, yooyu ak yeneen yu ni mel danañ ko faram fàccee ba nga xam ne dana leer ci bopp doomu aadama yi. Ngir njëkkante ak waxtu bi rek, mbokk sama, li ma lay baaxe mooy yow mi nga xam ne nii am bànneexu sëy dalaa jafe lool, nag ngay def lu yomb la, wutal li nga xam ne mooy wextanu Musaa Njubure. Soo ko defee, incha Allah rabbi, nga diw ko sa sàkkara. Loolu daal boo ko defee, bu soobee Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala, li nga xam ne mooy bànneexu sëy danga ko am. Loolu nag yeneen secret ñi ngi fi itam, ndax lu ci mel ni yuuru gërëm mi ngi fi, lu ci mel ni itam ginaar itam, xam nga ne mën nañ ko cee def ak yeneen yu bëri yoo xam ne nii am na ci. Kon loolu nañ ci jàpp, incha Allah, ba beneen yoon ci beneen yóbbal. Di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne. Aimé, partage rek mooy li nga xam ne mooy ak weexalam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance, fépp foo mënta nekk ci àdduna bi. Woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox. Seydina Ousmane borom xel comme xéwal, 77 la 861 53 25. Ak Seydina Ousmane, képp ku jaaxle, képp ku tële, boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution.
Jërë ngeen jëf.
Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom Xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.